Oho.
Papa génnal.
Kooku kanati la.
Yow dama ne la nga génn. Réunion famille la.
Réunion la ngeen.
Réunion famille.
Kan ak kan?
Papa yow da nga maa xeeb ci famille bi wala da ngaa bokk ci famille bi? Gis nga papa, man xam nga lan laa mun nga wax ak sa xar bi. Ah, man mënuma nekk fii nii ci kër gi defar sama café ak sama meew ak sama mburu ak sama beurre ak sama chocolat, xar bi dem xeeli lii bi meew bi, jël mburu bi lekk ko naan ko pour lan? Waaye sa xar bi.
Nit ñi la wala xar bi?
Papa dangaa weddi sama wax. Yow man waxatuma sax, man nan laa mën a jëlee xar di ko dugal ci biir waañ bi? Xar daa war a nekk ci waañ. Ndugu bu ma ndugg loo xamante ne une semaine xar bi lekk ko ci benn fan pour lan papa?
Sécurité rek moo gën a wóor, war a dugal ci waañ.
Léegi comme que sécurité la, xar bi day génn ci biti wala man ma génn parce que mënumaa dëkk ak xar bi ci waañ bi.
Ah caat, déglu, xar mi génn wala yow nga génn. Bu génn di am na yow yaa génn. Sama laadum bi nga xam ne nu ma ci sonnee xontu ko yar ko ba mu toll fii mu toll, ah di ci waajal tabaski. Ah waay waay waay, ma ne déglu ma, déglu ma, déglu ma bu baax. Sa baay bi waxee da nga koy déglu. Xontu ko ba mu toll nii, bëgg bu tabaski bu soobee Yàlla ma yaroo ma rey ko, bëgg ko teg ci mbedd mii. Su ko defee nit ñi bu ñu julli ba ñëw rek di ko romb di ko xool, ndax am na ña nga xam ne fu mu toll nii ku ci mbay gay mais ah bëy lay rey, mbay juuf bëy lay rey, ansu bëy lay rey. Ah man sama laadu bi may tiitaroo nga ma laadu ba ci biir, ci biti, yow ci biir, yow yaay nekk ci biti rek moom dugg ci biir.
De man lii moom mënuma kaa dégg. Papa man ngay génnee kër gi sax jël xar bi di ko dugg si biir kër gi di ma dëkkalee ak xar bi.
Sa génn gën a wóor.
Non man dama war a xaru, man fan laa war a mbëkk sax? Non fii laa wow.
Ah da ngay xaw. Ah caat, li ma la wax daa jar a xam.
Déedéet lii fanoon. Papa man damay xaru ndax man mënuma nekk. Déedéet man damay xaru waaye bàyyi ma dem.
Waaw, doo taxawal, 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 taxawal.
Man damay xaru, bàyyi ma, bàyyi ma, bàyyi ma, bàyyi ma man.
Caat taxawal, caat taxawal nag, luy ma déglu ma nag caat, yow taxawal luy ma, man dama lay seetlu rek nag yow dama lay seetlu. Ah caat, li ma la wax daa jar nga ci xaru nag yow.
Papa yow xar bi nga jox baat ci kër gi nga man ma nga bàyyi ma man. Non man damay xaru, damay xaru.
Non mais nii de dafa naa ko wax la, dafa naa dama doon seetlu rek. Moo koy xar mi ci biti, yow ca biir, xar mi génn ci biti. Wuy ma day sax xam lu bëgg, damaa bëgg fu mu toll nii nga jëndal ma ngooñ, xam nga ma gën ko xool.
Ngooñ laa la jënd pour xar bi.
Waaw, jëndal ma ngooñ. Waaw, jëndal ma ngooñ.
Papa est-ce que xam nga ne xar bi du def lii? Ah du suur. Tàngal laa ko jëndee màcc ci ko.
Waay.
Yéen loolooy may jël di ma jagar jagaree fu ma doon war a jëm sax mënuma faa dem. Lan moo xew?
Eh soxna si, silence. Yaa ngi dégg li ma lay wax? Yow nan nga lay joxee convocation ba pare nangoo ñëw wuy si?
Convocation kan lan ko jox? Du suma convocation de.
Yow yaa mun a fen.
Ma ne
Yow chef de quartier bi jox la convocation.
chef de quartier bu ma jox convocation. Ah, paa boobu ñëwoon na suñ ko daal fekk may attaaya, mu jox ma benn këyit bu weex, fekkente ma jàppee ko baraada bi mu lakk.
Mais yow nit nga.
Nit laa kay.
Non mais yow est-ce que ça va?
Ça va kay.
Nan lañ lay joxee convocation nga koy jàppee baraada bi ba affaire bi di lakk?
Damaa xam ne convocation la, dama koo wax.
Ok, bref. Xam nga Amiral?
Xam naa ko.
Xam nga ko bu baax.
Xam naa ko bu baax.
Foo ko xamee?
Amira sama benn xarit moom boole moom.
Lan nga sekk ak moom?
Amira sama kii la woon rek, sama benn jàpp saa yu ma soxlaa ma ñëw.
Ok, mais yëg nga ni Amiral am na soxna?
Après lan mooy sama yoon? Loolu du fi mbañ de, am jabar am gel.
Yëg nga ni aussi soxnaam dafa décédé?
Loolu sama yoon nekku si te daf may arranger sax.
Eh yow bul ma fonto ah.
Lan laa lay posé question nga di laaj naan ndax yëg nga ni jabaram dafa décédé, nga may jaay indiscipline. Ah xëy déglu ma soxna si. Ba ngay dugg si fii romb nga giri ci yoon. Soo ma waxoon ku la boole ak amiral bi doo ñibbi, fii ngay fanaan.
Amina sama benn xarit moo ma booleeg moom ki ñuy wax jàppise.
Kan mooy jàppise?
Moo jàppise yow.
Kan mooy jàppise?
Bukki.
Bukki. Bukki mooy jàppise.
Mooy jàppise kay.
Ok, c'est bon, baax na.
Bu leen may jël si, bu leen ma boolee seen ku soof ki mu may jagat jagat.
Eh, silence et puis dégage yow. Yow yaa ngi wax li ñuy def.
Ay waay Marème Sall, yàqu nga ko di. Suba la tabaski, du ci nit di sëyi jee. Suba la tabaski, du ci nit di sëyi jee. Kuy ñëw, man damay julli ji mbulo, man duma mën a ñëw, damay julli ji mbulom. Waaw, damay dem mbulom suba la tabaski. Yaa ngi dégg, xam naa nag avant tabaski ji dinaa fa ñëw, dégg nga, dinaa fa ñëw ndax moom ngay sëyi te ñëw moom loolu moom mënta ne.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Yaay booy, ñu ngi sant
Maaleykum salaam, na ngeen def?
Ça va tata?
Yàlla ba yaa ngi am
Ça va bien.
Yaa ngi si jàmm?
jàmm,
Ana waa kër ga?
Yaa ngi si
ñu ngi fa rek,
Yaa ma rek kay,
jàmm baax. Jàmm rek.
alhamdulilah.
alhamdulilah.
Barikàlla.
Yaa ngi si jàmm.
Da ngeen maa soxla woon?
Ana père?
Waaw, père lañ soxla woon de.
Père lañ soxla.
Moom dafa génn de.
Daa dafa génn.
Waaw, excellent ci biir.
Non, jaru ko.
Non, garaaw, mën na fii baax na.
Ñëw
Fii
Non,
leen toog ci salle
baax na, fii
garaaw, ñun
bi xaar ko.
baax na.
kay père lañ soxla woon sax.
Ah, lu xew, mbaa jàmm?
Waaw. Non, jàmm la rek.
Nga rek tabaski ji mooy loolu.
Ah, alhamdulilah. Ah,
Waaw, affaire de tabaski ji moo ñu indi woon, xam nga.
waaw
Moo ñun ay xale lañ te tabaski ji daa am luñ bëgg a def.
waaw.
Xam nga. Dañ soxla woon xaalis rek moo tax ñu ñëwoon fi.
Ah,
Waaw, mais kon fekkuñu ko fi tamit. Moom kañ lay ñëwaat, ban heure?
moom nag amul heure de, bu xasee ba génn mun naa génn léegi ñëwaat léegi, mun naa dem nag yàgg.
Est-ce que waaw, waroon nañ ko fekk de, parce que xam nga dañu gis ni muy jàppalee, parce que boo xool koñ bi paa yëpp, parce que jënd na leen xaru tabaski.
Waaw. Kat
Père gisoo parce que ñaari paa yu saytaane, gis nga keroog mi ngi leen jox ku ne enveloppe 200 000.
Parce que keroog ñaari paay mu leen jox ku ne enveloppe 200 000.
Moo tax xam nga rek comme xaalis boobu ñu ne
xàmme ngeen paa bi, est-ce que
Waaw, comme day def lu baax kay moo tax ñu ñëwoon.
xamee nañ ko père la,
paa bi moo jëndal waa koñ bi nga ne xaru tabaski,
parce que ñëpp jënd nañ xaru tabaski.
Waaw,
moo jox
Keroog
paa bi kay.
ñaari paa yi nga ne ñaata enveloppe?
enveloppe bu nekk 200 000 moo si nekk.
Waaw, mais tata yow nan la paa bi mën a defee yooyu te yooyu doo ko yëg yow?
200 lan? Déedéet, déglu rek, déglu. Moom bi ngeen koy gis, est-ce que lu mu sol xàmme ngeen ko?
Timis bu bula xamee nañ ko bu baax, démb démb la démb.
Chemise bu bula mooy chemise bu bula am ay karo karo moom la soloon.
Waaw, gàdduwul cartable bu ñuul.
Waaw, moom la.
Waaw, bu ñuul, waaw.
Xaalis kese la def, xaalis la duy ba mu fees.
Kese macha allah kay, paa bi kay yi muy def fii macha allah.
Mais parce que ñun tamit ñun ci koñ bi la nekk, war nañu mën a jàppale.
Waaw,
Yéen sax foo leen dëkk?
ñun si koñ bi lañ dëkk fii, soriwuñu fi de, si koñ bi fii lañ dëkk.
Yéen xàmme ngeen paa bi nii seen bët yi?
Non, xàmmee nañ ko bu baax.
Paa bi moo ñu yar yaay booy,
Paa bi démb solul chemise bu kii bu bula karo, chemise karo.
Waaw, man kay moom, man kay waaw moom la.
Waaw, moom la. Ñun paa bi duñ ko juwaarle, paa bi ak yi muy def fii dinañ ko juwaarle mais
Xaalis bi da ngeen koo gis nii?
ñoo ko gis.
waaye gis nañ ko.
Xaalis bu bari la may paa yi, mooy ñaari paa yu saytaane yooyu xaritam yi nga xam ne ñoom lu seen yoon nekk ñu dugg, lu seen yoon nekkul ñu dugg.
Wuu tata,
Mooy paawu Faati Faati bi ak ki sant Gueye.
tata sa jëkkër jooju.
Jërëjëf yaay booy. Mais nag, mais tamit yaay booy, ah père war ngaa wax ak moom de. Waaw, même man bu dul loolu sax dama koy gis sama gaale, sama yimpaañ.
Yow ci sa yumpaañ, yow seen kër
Ñoom ñaar ñu ngi koy neexal de.
lu ñuy neexal?
Moom mi ngi gas jamaa sama yimpaañ, te man sama yimpaañ daf maa neexul. Paa bu dugg ci kër gi rek moom mu engagé, moom mu yanu coow yëpp.
Ii kooku comme car rapide, comme car rapide.
Yow lan la yow? Loo may toppee nii depuis sànq di woo sama tur bi rek? Ah,
Mais yow man su ma la toppul kan laay topp? Ah, kan laay topp?
gis nga yow, man dama laa mere. Waxuma la mere sax, dama laa paqueté yow, dama la bàyyi woon man de côté. Parce que yow danga maa nar a rusloo sama diggu nawle yii. Yow ana li nga ma diggoon lépp? Tabaski quelques jours moo si des, solooguma, xar bi ñëwagul, dara ñëwagul.
Boo amul xar kenn du am xar. Kon looloo tax yow ma lay woo ba léegi di lay woo gauche droite nii rek gën a tekk rek mel ni ku mënta wax.
Eh waaye yow sama xarit yëpp am xar, ah man amaguma dara, gisaguma dara, te damaa bàyyi ñëpp topp la, nga nar maa rusloo nii. Ana sama xar bi?
Yow xam nga ne du ma rusloo. Yow boo amul xar kenn du am xar. Man sama kër sax laa lay wax ne nii, ah, fu ne li wóotu wóor mooy du ma fa yeew benn. Yow boo yeewul kenn du yeew. Mais loolu jarul nga mën na lay topp boobu ba léegi naan la gauche droite ba léegi nii nga may dawloo nii.
Ah, dama xam ne quelques jours moo des di. Ñaata fan moo des tabaski bi? Ba tey gisaguma dara.
Yow xam nga ne amul loo ma jarul. Man fu ne ni boo doon takk sama buum bi, sama baat bi, sama buum bi nii sax, xoolal di ma diri sax. Yaa ngi dégg lu wax ndax jaral nga ma ko. Loolu kay yow it man bëgguma ngay mer nag. Yow xanaa boo dee mer fu ne da ngay gën di rafet. Ah, li ma yaakaaroon jot naa ko bu soobee suñu borom. Jàppal ne incha allahu rabbi dinaa la ko jox, du yàgg sax dinaa la ko indil.
Ah, pourtant lii waxoon nañ ma ko de, ne woon nañ ma yow moom waxi kese doo jëf, waxoon nañ ma ko.
Man yow rek laa bëgg de.
Mais ma jàpp rek bu ma rusloo.
Naa la wax dinaa la wax benn affaire nag. Nit ñi booy déglu seen wax doo dem de, est-ce que xam nga loolu?
Ah waa baax na.
Gis nga ñaar ñu bëggante, ah, ma lay wax nga may wax, ma lay xool nga may xool, ma lay wax de la ko jox nga ma koy delloo. Mais nit ñi bàyyi leen li ma wax, man dinaa ko def, je te le jure dinaa ko def.
Loolu nga wax de.
Maa la wax loolu.
Waaye dama laa nam sax walaa ngi gis.
Léegi xuloo bi jeex na. Du jeex na
Ah, xuloo bi jeex na kay. Man kay man li ma bëgg boo ma koy defal xuloo du am.
moo tax topp ma
Kon ne da ngeen maa bëgg wax ne paa bi day doxaane yow seen kër, yow sa yumpaañ
Ku ñëw mu encaissé.
Ooy yoon yow yaay booy nag. Non, du sama yimpaañ kese sax, parce que booy xool xale yi ndaw yeeg yëpp.
Boobu baabu bàyyiwul dara.
ak xale yi ci koñ bi ñëpp.
Moo
Gàlle xaw ma Pa Moussa borom bejaaw bi.
Waaw
waaw.
Paa boobu noonu.
waaw.
Lu mu am foofu lay indi ñoom ñaar bul comprendre.
Nii lañ def ñoom ñaar moom.
Léegi xam ngeen nu ñuy def, dama leen di dénk benn mission.
Waaw.
Xam nga ne yéen ñii ku leen xool xam ne ku leen dénk mission di ngeen ko doxal, doo leen yàq dara. Xaalis ngeen bëgg pour préparer julli gi, na mel ni julli ngeen ba ne saay saayaaral.
Waaw.
Yow waxal ak moom rek.
Meer loolu la.
Da ngeen ma yow doo ma xaar rek, yéen boo leen julliwul kenn du julli.
Très bien, waaw.
Xaalis ngeen bëgg, kenn ku ci nekk dinaa yëkkati 150 000 teg ci sa loxo. Ah waaye nag day am lu muy àndal, day am lu muy àndal.
Ah.
Ah
Da ngeen may jox seen numéro téléphone, jël sama numéro téléphone. Foo leen ko gis da ngeen ma koy toppal, da ngeen ma koy toppal.
Zéro numéro bi. Jox ko sa numéro.
Foo leen ko gis mu taxaw wala kër gu mu dugg wala lu muy def, ngeen woo ma, ma ñëw fekk ko fa.
Yow bul wax dara meer, yow instant yi loo
yaay booy tamit
Jox ma sa
bëgg Yàlla nay jàmm.
man nag 150 bi bari na bari na, mais tamit man ay toppi paa yi man
150 000 la ñuy laalal. Si tet waay. Non boy, sa waay wuy ma nañ gérer loolu. Yow tay kañ ngay ruux geen, kañ nga doon ruux ka?
coow jiwul coow jiwul. Paa bi kay bu dee moom sama gaal léegi mu ñëw fa.
Mais sa waay.
léegi bippe ma ci numéro boobu, mooy sama numéro.
Waaw,
Di ko mu gaaw.
Maa ngi am lu ma leen dugalal léegi léegi léegi, du yàgg dara, balaa ngeen génn fi ma am lu ma leen dugalal.
bul def loolu waaye bul def lu ñu gënal.
Waaye yow loolu laay def ndax li leen gënal mooy li ma gënal.
Kon jeex
Xool noonu.
Yéen kay def leen nii xool
Yow
na, maa ngi lay bippe.
jeex na.
tata bul wax dara, yow melal ni lépp sotti na yow.
Jërëjëf, jërëjëf.
Yow yëg nga lépp. Ouais.
Ay man daw samba, ay man góor, man damaa yaakaar ne góor ñi dañuy bàyyi seen lu ne ñu maaral seen kër, ñu ne ko fa ñu ko dem di xooli leneen. Ah man de xam naa man sama nijaay mi nattu bi ka dal metti na de. Moom xanaa xamul ne moom doxaan jàpp ko, doxaan nii jàpp ko, moom yiw moo ko jàpp, yiw correct moo ko jàpp. Waaye balaa maa tàqali koog moom naa ne ku ñu wàccul doo tala njaaloo ji.
Yow boobu léegi maa lay xaar ngay doog a teew nii.
Yow doo def nànk lan la embouteillage bi moo ma téewoon.
Yow léegi ñeme nga ma de. Bon bref, ana Amiral?
Yow man lay laaj Amira, naa koo dégg de.
Su ma la laaju Amiral, ka laa koy laaj?
Koo koy laaj man te yow nay xaritam présenté woo ma ko damay laaj Amira.
Eh, xoolal, bul dof, munoo def lu mu ump ci town bi. Est-ce que yaa ngi dégg bu baax li ma lay wax? Amiral boobu ba léegi maa ngi koy oo, mënuma kaa jot. Te yow yaa ngi déggante moom everything. Dama bëgg nga wax ma ce qui se passe, lan la.
Lan la si lan dara xewut.
Code ma laa Yàlla ko une dernière fois, ana Amiral?
Yow xanaa yow danga am loo may nëbbu.
Gis nga yow, boobu léegi maa ngi wax yow ngay dof dof di ma tuur lëndëm. Xanaa da nga fàtte maa la dugal ci game bi. Amiral boo ko xamee man maa tax. Yaa ngi may nëbbu nag, bëggoo ma wax li xew.
Nëbbu ma la dara, lan la lan laa lay nëbbu?
Ok, baax na, dina leer. Jàppale boo mu nëbboo naa la réer. Wax ma lool sax. Fii temps yi da nga mool.
Loolu rek na bëggoon a nekk fii di am looy def nii. Lan la?
Mais su ma la waxee dëgg rek moom, man fan yi moom ay bëgg dee, sonn naa trop, sama doole rek laay sàmm.
Boo ko bëggoon lu yàgg doo ko wax. Nga ñëw fii dima fattaki wax.
Wuyu ma, defal nànk nag, lan la? Xam nga tabaski baa ngi ñëw, leer na ma ne amagoo sax yére.
Temps yi li ma dugaloon sax jeex na.
Waaw, kon noonu la demee nag. Léegi wuyu ma, day bàyyi may gérer, après ma gérer la sa yére tabaski.
Am problème.